Jibi nekkoon di def jëfam ju ñaaw jooju te xalaatul woon sax bàyyi. Chaque weer wu dee ci hôpitalam bi mu am ku génn àdduna. Te loo ci xamul ci accident bu ñàkk fayda lay doon. Wante kenn soupçonné wu ko woon ndax lim leen wonoon. Mu wonoon leen woon nit ku jub la, xamee wuñu ko woon ci lu ñàkk fayda. Teg ci ñëpp a ko joxoon cër. Mu nekkoon tamit nit ku neexoon làmmiñ, mënoon a wax teg ci mënoon a waxtaan. Jibi lim doon def noonu taxoon mu amoon alal lool. Siiw wante tamit ñëpp di ko tudd fu ne. Mu demoon ci village am moderniser woon ko. Defoon fa ay école yu baax, ay hôpital ak yeneen ak yeneen. Waa dëkkam nekkoon di ko ndamoo. Jeunes yi daan góorgóorlu di roy ci moom. Nit ñi daan wax lu baax ci moom naan nit ku baax a ngi noonu, liggéeykat dëgg. Wante tamit nit ku fàttewul fi mu jóge. Waa dëkk bi yëpp kenn xamul woon secret wam. Moom toogoon na at yu bari di soog a takk soxna, ndaxte bëggul woon kenn xamal ko dara. Wante tamit bëggul woon am njaboot di leen def lu leen metti. Wante ay waajuram ñoo ko tegoon pression ba mu mujjee takk soxna. Mu defoon mariage bu rëy a rëy. Ay borom alal ak i borom daraja feesoon fa dell. Dëkk bi yëpp doon coow mariage boobu noonu. Bañ ci tegaatee ay 5 weer yooyu, soxna si mu takkoon ëmb. Jibi paasal ko mu dem États-Unis eggale fa dundam. Loolu mu defoon ko pour aar njabootam si moom. Moom da doon sacrifier ay jàmbur wante bëggul woon laal famille am. Moom ay raxam ak ay magam ñoom ñëpp ñu doon ay milliardaire. Wante tamit doomam bi nga xam ne juddoogul sax mu ubbil ko compte dugal ko fa ay milliards yu bari. Jibi hôpitalam bi mu ne, docteur yeeg infirmière yi ñoom ñi ngi doon sentir ne hôpital bi am na lu fi ne. Wante saay suñu xëyaatee beneen bés ñu fàttewaat loolu lépp. Teg ci liñ doon fayeeku foofu mënuñu ko woon am fenn. Loolu taxoon ñi fa doon liggéeyee maanu ci ay affaire am. Jibi seetlu tamit benn changement bu nekkoon ci moom. Muy daanul woon màgget. Au contraire da daan gën a dellu xale. Bañ ci tegaate ay 10 at yooyu, Jibi dem États-Unis seeti ji famille am. Ay raqam ak i magam bañ ko gisee dañoo jaaxle woon lool ci moom. Raqam yi nga xam ne magee na leen ay at yu bëree bëri, ñu tàmbale woon di sax bi jaaw. Moom mu gën leen a nekk xale fuuf, ba nga xam ne laaj yi bëri woon na lool ci moom. Jibi ba mu delluwaatee réew ma di Sénégal, mu daan weexal karawam ak sikkinam. Wante ba léegi changé wul, ku ko xool da ngay foog ne xale la. Bañ ci tegaate ay 40 ans yooyu, maanaam 40 at, nga xam ne ay waajuram génn nañ àdduna ak ñenn ci ay magam. Ay raqam ñu màggetoon lool. Même sax ay doomam dafa mel ni ñoo ko magoon. Mu amoon benn bés, benn soxna su jaaxle woon lool ñëw ci hôpitalam bi. Mu àndaale mbendum doomam bi nga xam ne dafa daanu woon boppam toj. Wante Jibi ba mu ko gisee mu xam ni moom la war a sacrifier tey. Yaayu gone googu nekkoon di jaabante ci couloiru hôpital bi. Ku nekk mu woola ne la defaral ma ñaan. Ndaxte kim fa indi noonu moom rek la amoon ci doom. Ay mbokkam ñëw fekk ko ci hôpital bi di ko dalal. Di ko wax naan ko bul am dara loo inquiété wu. Sa doom dina jóg ak jàmm. Bañ ci tegee ay benn waxtu yooyu, Jibi ñëw ba ci famille bi ne leen maa ngi jégalu bu baax, ndaxte seen doom génn na àdduna. Ñi fa toogoon ñëpp nekkoon di yuuxu di jooy jooy yu metti ci hôpital bi. Yaay ji rek moo defoon tekk, génnewul sax rongoñ. Mu ñëw ba ci Jibi jàkkaarloog moom, kanamam triste woon lool. Mu wax ko ne ko dama bëgg a gis sama doom. Ba ñu duggee ci biir bloc opératoire bi, yaay ji ba mu gisee doom ji mu tàmbalee di yuuxu. Ci la waxee ne lan moo tax sama doom mel ni squelette, bëgg naa xam loo ko def nii. Ndaw soosu nekkoon ki njëkk a gis Jibi lim doon def ay victime am. Ay mbokkam yu nekkoon ci biti di jooy dégg ay yuuxuwam, ñu ñëwoon ba ci moom pour calmer ko. Ñoom it ñu gis Jibi li mu def xale bu góor boobu tëdd foofu. Ñu jaaxle woon lool di wax naan lan moo tax mu mel nii. Jibi nga xam ne saay su daan def lim daan def ba pare musul woon ci tiit. Wante ba mu xamee ni ñëpp a ngi gis li muy def booy boobu, mu waaru woon lool. Teg ci tiitoon tiit gu jéggi dayoo. Nit yi doon gis jëf jooju seen kanam gi changé. Ñu meroon lool jubali ci Jibi. Jibi daw ba ci biroom tëj ko caabi bunt bi. Nit yooyu ñëw ba ci bunt bi di ko fëgg di ko jéem a forcer wante mënul woon di jéegu. Jibi tiitoon lool di nooyi nooyi yu méttee metti. Ñi ci biti ba ñu fëggee bunt bi ba sonn mënuñu ko ubbi. Ñu woo police expliquer ko lépp li xew. Ñu tegaat ci ay benn waxtu yooyu police yi yegg ci forcer bunt bi dajji ko. Wante ba ñu duggee ci biir gisuñu ko woon. Jibi dafa defoon foofu benn bunt boo xam ni secret la. Mu nekkoon foo xam ne dafa daan dugg di fa génne te kenn du ko yëg. Nouvelle bi mu defoon noonu si woon lool ci dëkk bi. Télé yeeg ñëpp di ko waxtaanee. Wante tamit di ñaawlu jëf ju bon jooju mu defoon. Te kenn ci ñoom mënul woon expliquer li mu defoon xale boobu. Te xamuñu woon lan la def ba transformé ko squelette, maanaam ay yax. Mbir moomu jaaxaloon leen lool. Am ñu doon wax naan franc-maçon la. Ñi ci des naan day sacrifier ay nit pour bañ a màgget. Ay mbokkam yi nga xam ni dañ ko jege woon lool weddi ko. Doon wax naan tilimal na deru famille bi.
Teg si ñu bàyyi ko ndax jëf ju bon ji mu def noonu. Bañ si tegaatee ay at yu bëree bëri, Jibi ñëw si benn hôpital bu mag a mag, mu beesoon tàkk, gënoon a nekk jeune. Mu ñëw ba si accueil bi di waxtaan ak benn soxna, nuyu ko, ne ko moom la monsieur Diatta, docteur bu bees bi. Yeneen infirmière yi nekkoon ci wetam nekkoon di ko xool, teg si doon waxtaan ci seen biir naan kii rafet na. Jibi meloon ni ko amoon 25 ans, maanaam 25 at, wante waxtu yooyu mi ngi amoon presque 100 at. Mu ñëw présenté wu ne Amérique la jóge, teg si joxe woon benn CV bi nga xam ne mi ngi fees dell ak diplôme. Moom xamoon na ne hôpital boobu ñi ngi wër docteur bu baax, docteur bi nga xam ne amoon na expérience ci Amérique. Ba mu tàmbalee liggéey ba am une semaine ci hôpital bi, dee yi tàmbali. Mi ngi commencé ci benn soxna su ëmb mu waroon ko opéré. Jibi ne leen dafa faatu ci hémorragie. Ba mu paree ci loolu, mu jëloon dund benn xale ak ñeneen ak ñeneen. Ba benn at jàllee, hôpital gi mu nekkoon enregistré woon deegu bëree bëri, ba sax romb liñ doon deele ci 5 at. Teg ci li gënoon a metti mooy yeneen médecin yi nga xam ne waroon nañ mën a kaas situation boobu, Jibi ñoom ñëpp mu tëj seen gémmiñ. Ñoom seetlu woon nañ ni dee gi bëri woon na lool, wante kenn ci ñoom suspecté wu ko woon, maanaam kenn ci ñoom xalaatul woon Jibi. Dañ daan def ay réunion di wax seetlu googu, Jibi daan leen jox ay conseil ak ay solution. Ñu daan def loolu, wante dara changé wu ci woon. Dee gi takkarnaa ci gënoon a bëri. Mu amoon benn bés, benn mère bu ñuy woowee madame Mbodj ñëw ci hôpital boobu. Mu dem ba ci accueil ba, wax ko fa nekk ne ko: "Sama doom mi ngi ci bloc opératoire bi, dafa waroon a opérer tey." Infirmière bi ne ko: "Madame, taaxiirlul tuuti, toogal nga xaar, waxtu wi jotoogul." Madame Mbodj toogoon ci accueil bi di waxtaan ak doomam bu góor. Mère bi naan ko: "Bàcc, defal nànk, bul am dara looy tiit. Sarax indi nañ ko ci hôpital yi gën a baax ci hôpital yi, ma fay lu cher pour opération bi jaar yoon. Kon dama bëgg nga dalal sa xel, bañ a inquiété wu." Doomam boobu ñu koy woowee Bàcci ne ko: "Man xamuma lu mu demee nii mama, wante depuis ba ma duggee ci hôpital bi ba léegi, sama yaram bi day mel ni luy liw, teg ci damay jékki-jékki di tiit sans raison, mu nekk loo xam ne mësuma dal." Mère bi naan ko: "Dalalal sa xel, jàmm rek ay am. Ñun képp ku laal sunu famille ak loo mënti doon di nga yàqu, muy jinne muy rab, xam nañ loolu ci ñun." Mère bi tegal ko ci ne ko: "Instant yi ki war a opérer Sophie, dégg naa ñuy wax ni médecin boobu États-Unis la jóge. Nee nañ tamit ne ku mën lu muy def la, ba pare am na ay diplôme yu bari ci wàllum médecine." Doom ji tontu yaay ji ne ko: "A kon baax na, wante man ci sama côté suma sañoon ñu yóbbu ko beneen hôpital, ndaxte comme li ma la ko waxee rek, fii moom dalul sama xel." Bañ ci tegee ay tuuti simili yooyu, Jibi dugg ci sol uniforme docteur am. Infirmier yim doon dajeel naan ko: "Dalal ak jàmm monsieur," avant muy dugg ci salle d'opération bi. Ba ko madame Mbodj gisee, mu daw si ba ci moom ne ko: "Yow yaa war a opérer sama doom." Mu nekkoon di ko saraxu naan ko: "Jàppale ñu ci moom. Nee nañ ma docteur bu ay nga. Sophie nit ku fragile la. Dama bëgg nga def lépp loo mën pour sauver ko." Jibi ni mu nekkee noonu di ko tontu, madame Mbodj gis seetu bu nekk ci buntu bi. Mu tiitoon lool, ngaan gémmiñ gi, wax Jibi ne ko: "Lii lan la?" Jibi tourné gis boppam ci seetu bi. Mu nekkoon benn squelette buy dund. Jibi mel ni lu ko gisul, wax madame Mbodj ne ko: "Loolu lan la noonu? Lan moo xew?" Madame Mbodj ne ko: "Dama bëgg bul laal sama doom." Ba pare wan ko ginnaaw, daw dem ci doom ju góor gi. Mu ni ko: "Li nga waxoon dëgg la ci hôpital bi. Dama bëgg nga jël sa raq yóbbu ko feneen." Jibi tourné di xool boppam ci seetu bi, jaaxle woon lool. Moom chaque weer wu dee waroon na sacrifier 10 nit, wante comme que lim doon sacrifier par weer bariwul woon. Loolu taxoon jëmbam jooju nekkoon di expirer. Ba mu gisee loolu, mu tiitoon lool, gaawantu dugg ci salle d'opération bi. Mu dem ci soxna soosu mu waroon a opérer, def ko jëf ju ñaaw jooju, génn ci fenêtre bi, daw dem yoonam. Ba soxna si ak doomam ñëwee ci salle d'opération bi, àndaaleeg yeneen infirmière, ñu gis ndaw soosu di Sophie génn na àdduna bu yàgg, moom ak doomam. Mu meloon ni benn néew bu génnoon àdduna bu yàgg. Teg ci ñu nekkoon ci salle bi doon gis loolu noonu. Madame Mbodj nekkoon di jooy ci wetu doomam. Ba mu paree woon ci loolu, mu dem porté woon plainte waa hôpital boobu. Nouvelle boobu siiwaat lool ci dëkk bi. Jibi police nationale nekkoon di ko wër, wante moom lijjantiwul woon loolu, ndaxte xamoon na ni kenn du ko mës a jàpp. Teg ci xaalis du woon problème ci moom. Mu daan dem di louer ay hôtel yu chic yu rafet di fa làqatu, daan déguisé wu di sol perruque bu weex ak sikkim. Mu yoroon benn mallette bi nga xam ni saay su xalaatee xaalis rek, mallette bi day fees ak dell ak ay billets. Moom léegi lu tax mu doon faat nit ñi defatu ko pour xaalis, wante daf ko defoon pour mën a dund.
Yàgg fi lool, fekkee lu bëree bëri. Moom ay benn at ci ginnaaw doon na jéem a bàyyi lim doon def. Mu nekkoon di jéem a dindi verre yi ba sonn, wante mënu ko woon. Ba ñu xëyee ci suba si, ñu tàggee ko taawam bu góor. Ñu waxoon ko ne ko dara jotu ko woon. Dafa jekki-jekki woon tàmbalee di wàccu ba génn àdduna. Teg ci demoon nañ hôpital, gisuñu woon ci moom benn feebar. Jibi xamoon na dëgg-dëgg lan moo xew. Depuis ba loolu amee woon, xalaatul woon dindi verre yi. Mu ragaloon su ko doon jéem a dindi keneen faatu ci famiyam. Mu meloon ni ku ñu tëjoon ci gént gu dul jeex. Moom saay su daan faat kenn, guddi gi yépp da ko daan toog di jooy. Teg ci da daan xalaat lu bari temps yi mu nekkee jeune. Yaa xamti woon loolu am liggéey boobu di médecin. Bu bëggoon di jàppale ay doomu aadama yu bari di leen faj. Dund dundam bu simple. Jabaram ak ay doomam nekk ci wetam. Wante li mu bëggoon noonu contraire bi moo nekkoon. Njabootam a ngi nii sori nañ ko. Mu waroon a jàppale ay nit di leen faj. Wante mu nekkoon di leen faat. Moom mënul woon toog benn semaine te reyul ñett nit. Su ko defulee rek dina génn àdduna. Te balaa muy faatu dina souffrir bu baax a baax. Loolu noonu yëpp mi ngi ko defoon ndax famille am. Ay waajuram yi nga xam ne yàggoon nañ sonn ci moom. Te it yàggoon nañ sonn ci jàngam bi. Teg ci ñu tegoon ko pression lool. Jibi nekkoon di rëccu gise gi mu gisee woon paa boobu noonu moomoon lunette yi. Fi mu toog noonu di xalaat loolu, mu tàmbalee di jooy. Wante tamit di wax ci xelam naan su ma xamoon ni fii laay mujjee, duma mës a jël alalu jàmbur. Bañ ci tegaatee ay at yu bëree bëri, nga xam ni Jibi waa famille yam yépp génnoon nañ àdduna, ba ci sax ay sëtaati sëtam. Bëggatul woon dara ci dundu gim doon dund noonu. Mu nekkoon ci benn hôtel bu rafet a rafet. Jibi woo benn soxna su rafet boo xam ni day jaay boppam. Mu wax ko ne ko verre yi ma sol mënuma fexe ba dindi ko. Soo ma ko dindilee dinaa la jox ay millions yu bëree bëri. Boobu Jibi mi ngi woon kongu mel ni squelette, ndaxte dafa waatoon ne du rayati kenn te it du defati kenn lu ko metti. Mu bëggoon a dindi verre yi faatu benn yoon, wante tamit noppalu ci mettit ak naqar gim doon dund noonu. Ba ndaw si ñëwee di ko dindil verre yi, lim ko doon gën a xëcc, Jibi doon gën a am envie naan deretam. Mu mujjee woon def ndaw soosu doon jaay boppam li nga xam ni bëggu ko woon. Jibi jaaxle woon lool. Mu jonkonoon ci suuf di jooy jooy yu mettee metti. Moom bëggul woon a rey ndaw si, wante mar gi mu maroon ak envie gu mu amoon, loolu taxoon mënul woon a contrôler boppam. Ay rongoñam feesoon dell ci bëtam. Mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti, wante tamit di woo soxna soosu doon ko feeñu. Moom 50 at a ngi nii muy woo soxna soosu ñëwul. Wante bés boobu dafa wute woon, ndaxte boobu Jibi mi ngi meroon lool. Bañ ci tegee lu ëpp ay fanweeru simili yooyu, Jibi génn pour xool kan lay dem joxe ji verre yi. Ni muy demee noonu bay laal loke bunt bi, mu jékki-jékki dégg ay ree ci ginnaawam. Mu nekkoon ndaw soosu daan ko feeñu. Ndaw si ne ko yow yaa bëggoon alal gu dul jeex, bëggoon pouvoir ak daraja, bëggoon dund gu yàgg te doo mës a feebar. Loolu noonu yëpp ma may la ko, dolli la ci leneen. Kon ana lan moo waral ngay jooy tey? Teg si di ma sonal di ma woo at yi nii yëpp. Soxna soosu saay su daan ñëw da daan indi melokaan bu gënoon a ragallu. Teg si Jibi daanu ko ñemee xool. Wante bii baa dafa jàkkaarloog moom, xeful benn yoon bët yi. Soxna si jékki-jékki see ñëw si ginnaawam, jege ko lool, ne ko danga foogoon ne xaalis mooy lépp, nga jaay sa ruux pour am ko. Nga bëggoon a am xaalis si lu gaaw gaaw. Loolu taxoon nga nekk di jël yëfu jàmbur. Ndaw si façon kanam gi ñàngaloon lool, ne ko nga nekkoon di def loolu ba sàccoon li nga xam ni man maay boroom. Dinaa la xamal benn affaire. Li nga signé ak man nii du mës a jeex. Te bëggatuma nga woowati ma benn yoon. Soo defaatee lii ni mel dina gën a metti si yow. Dinaa la yen ay metit yoo xam ne doo am foo koy waxi jee. Ba ko ndaw si waxee loolu ba pare, mu seey dem yoonam. Néeg bi mu nekkoon tàngoon jër ndax ndaw si mer gi mu meroon. Jibi meroon loolu moom it amatul lu muy def. Mu jaaxle woon loolu te xamatul fu mu koy waxee. Mu wàcc ci baar bi nekkoon ci suuf. Mu naanoon ba màndi ba perdre connaissance. Ba ci tegaatee ay ñaari fan yooyu, mu yeewoo ci benn hôpital gënoon a jeex. Lunette yi dem, mu gumba woon. Mu amoon benn jeune médecin bu ñëw ba ci moom, jaaxle woon lool, ne ko monsieur, kon yeewu nga. Teg si ne ko maa ngi jégalu bu baax ci li ma lay wax nii. Say organes yu bari dafa arrêté di dox. Est-ce que mën nga maa jox sa numéro waa famille ma woo leen? Médecin bi ne ko tuuti waxtu moo la dese nga génn àdduna. Ba mu waxee loolu ba pare, médecin bi kanamam triste woon loolu, mu yërëmoon ko. Jibi tàmbalee di ree ci kaw a kaw, wante tamit di tàccu. Mu amoon beneen médecin bu ñëw ba ci moom ne ko mu amoon beneen médecin bi gënoon a jeune ñëw ba ci moom ne ko monsieur, dama bëggoon a xam ba xam danga am benn traitement bi ngay jël.
Ndaxte bañ la xoolee ba ñu analyser say yax ak yooyu, ordinateur bi daf ñu won ne ëppal nga 100 at. Wante Jibi dafa nekkoon di ree ci kaw a kaw. Jibi ne ko li ma dese ci ay waxtu mun naa la nettali sama histoire, wante balaa loolu il faut que ma digal la benn affaire. Jibi poñe docteur bi, xëcc ko ba ci wetam, ne ko yow yaa jël samay lunette. Soo bëggee dund dund gu neex gu tranquille, bu ko mës a sol. Soo defee contraire bi, dinga ko rëccu sa àdduna. Mu ne ko paa boobu noonu ma sàccoon ay veeram, su doon waxee na ma ko comme ni ma la ko waxee nii, boo moytul duma ko mës a sol. Ba ko Jibi expliquer histoire am ba pare, médecin bi jàpp loxo mel ni ku ko xam, mu mel ni waajuram la. Mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, ne ko suñu arrièreoon temps bi ak sa waajur luñ la sonalee woon noonu, nga solaat verre yi, xam li la siy fekk, est-ce que di nga def lii ni mel? Jibi xalaat lu yàgg yàgg doog koo tontu ne ko question bi nga ma laaj noonu dama ko yàgg posé sama bopp. Ma nekkoon di wax naan duma ko mës a def, wante wallaay suñu arrièreoon temps bi dinaa ko defaat. Li ma defoon noonu defaruma ko woon pour sama bopp, wante dama ko defaroon pour samay waajur, dimbali leen ci seeni rêve, jox leen li nga xam ne moom laa leen digoon depuis ba ma nekkee xale. Même su dee li ma rêvaloon sama bopp dama koy ñàkk sax, ma ñàkk ko. Mu waxaat médecin bi ne ko faute bi du ci man, wante ci samay parents la, ndaxte ba may soog a am liggéey yónneewuma leen, dañoo waroon a am compréhension, may ma tuuti temps ma defaru. Wante ba ma tàmbalee di liggéey lañ ma tàmbalee di ma sas ay affaire. Mu nekkoon responsabilité bi nga xam ne diisoon na ci man lool. Raq bu ma ci waxtaanal foog ni dina ma comprendre, mu xas ma ba ma ràpp dem ci sax ba may saaga. Bañ ci tegaatee ay 3 waxtu yooyu, simili yi li muy gën di dem, Jibi di gën di màgget. Mu demoon ba nga xam ne deru yaram bi demoon na ba jeex tàkk, ba nekk squelette. Mu meloon ni ko faatu woon lu yàgg yàgg. Yax yi tàmbalee di ruus ba doon dóom. Médecin yi toogoon benn place di ko xool ba keroog muy génn àdduna. Ba nga xamee ni Jibi faatu na, médecin bi doon waxtaan ak moom tàmbalee di wër verre yi. Mu tourné xool fi mu ko tegoon, wante gisu ko woon. Ku nekk mu laaj la ko ci hôpital bi pour yàq verre yooyu noonu. Wante waxtu yooyu amoon na ku ko njëkk a for verre yi. Ki ko jëloon mu nekkoon benn waay bi nga xam ne moo doon nettoyer hôpital bi. Moom du woon sàcc, wante verre yi dafa mel ni lu ko doon woo. Ba mu ko jëlee, mu denc ko ci benn coffre-fort. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Di leen ñaan ngeen aimé vidéo bi su dee neex na leen, commenter pour yokk ma courage, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.